Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Xam nga Lat Joor, comme ni nga ko waxee, bi nga xamee ni Faidherbe dugg si na ci réew mi, ndax bu nu fàtte ni tamit esclavage dafa njëkk a ñëw, tubaab yi ay stratège lañu. Bi ñu xamee ni tere nañ njaayum jaam, ñu ni ah kon nag léegi dañuy daal di fexe coloniser. Coloniser nag mooy ñëw jël nit ñi, jox leen sunu aada ak sunu cosaan, jël seen mboor sànni fële. Waaw, ci la Faidherbe nag daal di tàmbali. Buñ ko xoolee daanaka ci vers 1855, ginnaaw bi mu jàmmaarloog ñoom El Hadj Omar, dugg si nag daal di nag ah kon buur yi nga xam ne tey ñu ngi fi, muy Kajoor, muy Bawol, muy Siin, muy Saalum, muy Waalo, danañ fi def ay téléphone, danañ fi def raay bi. Waaye booba raay bi ñëwagul. Donc njàmbaar googu nag Lat Joor def cee tombé, ndax 1855 55 la Maysa Tend Joor génn àdduna, yaakaar naa su ma juumul, 56, 57 ba 59, Birima Ngoone Latiir mi nga xam ni ab sëtam la te doon nañ ko daanu en 1859. Bi mu daanoo en 1859, bi mu daanoo en 1859, ah foofu nag Kajoor am problème pour fal buur. Foofu tamit amoon na xëccoo.
Mu mel ni Amari moom ak Lat Joor ñoo bokk benn ndey.
Ñoo bokk benn ndey. Ngoone Latiir moo leen jur. Kon foofu la njàmbaaram commencé di feeñ.
Moom sax wax nañu ni tubaab yi ñoo ko empoisonné.
Très bien, waaw, kooku Faidherbe moo ko, parce que Birima dafa falu, te bi muy falu daanaka moom it amul fanweeri at.
Xale la woon.
Xale la woon.
Ci 20 at ak lu topp la falu.
Waaw, bi mu daanoo nag feebar boobu mag ñi, ndax bu ñu fàtte ni tamit Kajoor ak Sénégal foo mas a dem rek nii docteur yi amee, ñiy faj xol, ñiy faj tànk, ñiy faj bët. Bi nga xamee nag mag ñi nga xam ni ñoom ñi ngi faj feebaru xol, bi ñu ko seetee daal dañu naan am na lu mu naan loo xam ni moo lu mel ni tooke.
Tooke, waaw.
Moo ko def lii. Kon Birima loolu la tëdd ba génn àdduna, te loola Faidherbe boobu bëgg na koo signaloo raay kii bi, téléphone bi, waaye mu lànk. Ci la bi Makoddu ñëwee falu, moom it lànk, ñu xeex ak moom, dàq ko ma joojo. Mooy xeex boobu nga njëkk a tudd.
Makoddu mooy baayu Birima.
Mooy baay Birima. Makoddu mooy baay Birima.
Mu njëkk a dëkkoo Linguère Ngoné Latyr.
Très bien, waaw. Donc bu ko defee xeex boobu nga wax Kokki mooy xeexu cucuur bu ma cuxuur bu ma juumul.
Cuxuur la, waaw.
Cuxuur la. Fekk Lat Joor nga cëlal ba. Kon njàmbaar gi day daal di commencé di feeñ ci 1863, muy victoire bi nga xam ni tey mën nañ ni tubaab yi li ñu ko xaymaa ni ci Afrique de l'Ouest la fa lay Lat Joor lay amul benn défaite boo xam ne mës nañ koo ci am ci Afrique de l'Ouest. Waxuluñ seen ñoom dañoo jëlal Sénégal, dañu ni Afrique de l'Ouest défaite boobu ñu am ngol-ngol musee su ko rey ci ñoom. D'ailleurs ci la Faidherbe booba mi ngi fi def rapport ministre des colonies ni Pinet-Laprade nag nañ ko song 63 janvier 64, lii décembre 63 la mooy ngol-ngol, janvier 64 ñu attaqué leen Loro, rey fa lu bari nag ci Kajoor, ci lañ gàddaay dem Rip.
Rey googu itam dañ koo sukkandikoo woon ci ay armes non conventionnelles.
Waaw.
Ay mitrailleuses yoo xamante ni bii dañ ko doon tere bitim réew. Waaye dama am fu ma bëgg nu dellu siwaat fi, ndax njàmbaaru Lat Joor dafa feeñ ci xareb cuxur boobu nga wax, muy xeexub Kokki ba. Ndax Lat Joor bi nga xamante ni bii Majooju Déggen Koddu falu na, dafa defoon Lat Joor barget nii nga xamante ni bii mooy li ñu xewal léegi di def ay tournée. Bi Majoojo di tournée booba Lat Joor at yi bëriwut, mu watu jubbi njóobeen yooyu. Ba ñu demee nu mu tuddati, Ngiig.
Ngiig Faal.
Ngiig Faal. Waa Ngiig naan waaw, nga si njóobeen si moom mooy barget. Ba mu ñëwee ci la wax ak waajuram ngir mu màggal ko. Ñu waajaloon ab lël fii ci xam naan, waaye ñu xalaat wax ni géej gi dañuy préparer ab coup d'état. Te fekk na sax Lat Joor ba ñu jógee ci tournée boobu waxoon na Majoojo Déggen ngir mu dolli ko ndombay tànk. Majoojo Déggen ni ko yow sa baay barget rek la nga bëgg lu ko ëpp. Lat Joor ni ko yow sa baay lu mu doon, sa baay calaw la, tey yaa ngi nii tey doon dammel. Kon mbañ gi Dafa nekkoon ci deretam, dafa yàgg ci moom. Léegi nag bi nga xamante ni bii lël boobu Majoojo Dégéen nee na du amee xam naan ci la ñu ko tuxal yóbbu ko Kokki. Bañ ko fa yóbboo itam bindoon na sëñ Kokki doon ko xoqtal ba soxna Aminata wax waxam juree jooje mu waxoon ba tax nag ñulug seen deret. Sëñ Kokki tontu ma jooju ni ko boo waroon ab dërit fii nga may fekk. Xare boobee defe naa ni xare bu doy waar la. Lat Joor bom leen te booba tubaab yaa ngi doon jàppale ma joojo. Mooy xare bi nga xamante ni bii à l'âge de 19 ans la ko njëkk a def, 19 at, nga xamante ni bii bom na maa joojo toppaat ko ba mu dugg si waat Kajoor. Ma bàyyi la kon nga jàll.
Waaw, foofu nag ci la bi nga xamee ni xeex boobu def nañ ko, ci lañ dem nag Mbul, ñu ànd ak armée bi, ñoom Demba Waar, Ibra Fatim Sarr, Bunaama Joor, ñu dem Mbul nag fal ko Damel. Biñ ko falee Damel, ci noonu buñ ci dellusee ci la boo xoolee sax xam nga Majoojo li lay wan ni tubaab bi fonkoon na ko, Faidherbe dafa déplacé wu, maanaam dafa dem ca pal ga ngi gis Mbul di moins pour wan.
Kaddu palukaay, kaddu palukaay.
Palukaay.
Moo tax it am na ñu doon wax ni mooy benn dameel boo xamante ni tubaab ko fal.
Tubaab ko fal pour wan tubaab yi, pour wan Kajoor ni leen kat tubaab bi moo koy jàppale. Kon bu ñu dellusee njàmbaar gi, bi nga xamee ni dem nañ Rip 1865 lañ fa dugg ànd ak Kajoor gépp. Fekk nag booba Maba moom it mi ngi woote jihaad. Ci la mag ñi sax ñu bëri fekki foofa Maba. Ci it rek bu ñuy dellu si foofu di gis maanaam li nga xam ni mooy boole Sëñ Tuubaa ak Lat Joor, dama ni leen loolu baatin la, ndax bi nga xamee ni 65 ñëw nañu Rip, tubaab bi Pinet-Laprade dafa def rapport. Fekk booba am nañ protocole d'accord, ñoom am nañ convention ak maanaam bind nañu daal ñoo Maba ni duñu xeex, ay xarit lañu. Waaye bi nga xamee ni fal na Lat Joor, bi nga xamee ni nag Lat Joor
Octobre 64 la ñu def traité ba.
Traité bi lañ def traité ba.
Nungul ko ni ko léegi yaay almaami Saalum, waaye da ngay nungul ñi amul diine, nungul jullit yi, nungul ñi dul jullit. Moo tax au mois de juin 1865 ba mu leen songee, tubaab yi nii traité boobu daf ko defoon rek ngir jekkaliku.
Waaw, booba nag sax boo xoolee am na xeex bu naan la bataille de Sofa. Xeex boobu li ko waral dëgg-dëgg mooy dafa am pont boo xam ni tubaab bi dañ koo defoon ngir jéggi dex gi pour mën a jël ngànnaay di ko dugal biir Siin. Bi mu ko defee nag ñoom Lat Joor xeex boobu xeex njëkk nañ ko faa xeex. Mais xeex bi nga xam ni moom la France waajal boobu tamit la fa France mobilisé, daanaka tubaab bi ci archive yi nee nañu la mat na 7000 hommes. 7000 hommes nag xëy na loolu danañ wax nag si ni danañ wax ni sax suñu armée moderne yi sax ngir ñu am lim bu toll noonu dana jafe.
Xam nga loolu doguma la, waaye la ko waraloon mooy Pinet-Laprade ba mu waajee Ndar dafa jël soldat su tubaab si dugal leen ci seen bateau à vapeur yooyu ñu jaar ci ndox mi. Soldat su ñuul si moom ñu dox, waaye fu mu jaar ña ànd ak ñoom dañ koo dolli mbooloo. Loolu moo taxoon lim bi toll woon noonu.
Xam nga foofu sax bi ñu waajal xeex bi, boo xoolee Momar Anta Sali, maam Ablaye Niass, Suntu Baaji, mag ñoo ñëpp Maba da leen a dajale woon ngir ñu jihaad. Loolu tamit mu indi Maam Jaara Buso Poroxaan. Xare boobu tam ci bis bi dégg naa ci ñu ni
ci la borom Daaru Muxti feeñ.
Waa Daaru bu nuy feet, bu nuy kontaan wala bu nuy maanaam bu nuy màggal.
Maanaam fetal mooy seen mooy sunu symbole.
Seen symbole.
Waaw.
Waaw, loolu ñu bëri dañ ko war a xam. Mu di
Keroog ba muy tàkku la sox yey tàkk, li lee waral njàmbaar ga maa ko bakk. Loolu la sëñ Moussa Ka wax.